Jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajjetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indi la le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rip. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop. 10 grands combats: Boylo Michel Vandam Ñagas Bodi Kenjara Wuli Boucher Ketchup. Boucher Ketchup rek jaral na maa dem lamb ja. Mathieu Jacob Baldé Ndigal Weuz Jambar Kolifay 2 Caatu Daouda Fall Kewel Albouri Marley Mbay Guy gi. Ñu daal di taal lamp yi, Tapha Tine daal di dugg si takk si rip janook Eumeu Sène. Boobu choc kenn mësu koo gis. Kuy sa sponsor? Mu ne FONGIP, AIBD, Lonase, Diwlin Jador, Microsen, CGIS ak CDC. Le combat sera retransmis en direct et en pay-per-view pour la diaspora. Loolu ma ngay amee ca senaffiche.com. Ah mbokk yi, wut leen gaaw seen i compte pay-per-view, àndandoog senaffiche.com. Ma ne lamb ji, lamb ji daañu ko nettali de. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag, yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche 12 novembre, Arène nationale.
Mbar doole waay waay doole bëri ay soore mbar doole waay.
Ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarlool xam ngeen ko, muy suñu père Abdou Bakhoum. Ñu ñëwaat Pikine fii, fas yéene waxtaan ak moom après le combat diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Ñu bëri dimanche passé, Yàlla may ndam ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom, ndax ku ne xam na ne tamit am na leneen lu leen di xaar le 7 janvier, mu war a dox seen diggante ak ki nga xamante ni moom moo di Gris Bordeaux. Loolu nag ab bor la boo xamante ne nag kon yoral nañ ko waa Pikine, danañ fay bor bi wala duñ ko fay. Moom père dañ waxtaan ak moom ci loolu yëpp, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ak mbokk internet yëpp. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Jërëjëf Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal, di nuyu diaspora bi, di nuyu monde làmb, rawatina nag suma xale yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi, ñoom Yaay Jàmmee, ñoom Jean, ñoom Boy Jinne, Khadim Sarr, yeneen xale yi nga xam ne mën nañ sax ñu ngi jóge Pikine, ne ci àll bi vraiment di daan seen doole pour dimbale seen i waajur. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, rawatina waa Pikine, di leen masawu coono, di leen wax rek ne ñoo ngi déglu say laaj, ñoo ngi lay déglu say laaj yow ba xam.
Père, samedi le 4, samedi wala vendredi bi dañu tase CNG, ma gis confiance bi nga am ci vendredi bi, moom nga amoon ci lundi bi, moom nga amoon avant combat bi di taxaw, moom nga am bi combat bi di taxaw. Gëm-gëm bi nekkoon ci yow, père, lan la? Gëm-gëm bi nekkoon ci yow, lan moo ko def ci yow? Ama Baldé nga xam, xam-xam bi nekk ci yow nga xam, wala lan la? Bala ñuy ñëw ci combat bi, confiance bi nga doon dégager avant, lan la woon?
Ba ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant Sëriñ Tuubaa ak waa këram, dañuy ñaan Yàlla rek suñu Boroom may ñu jàmm. Yow Lamine, yow itam suñu Boroom dafa la tawféex, ndax itam loolu am na solo. Maa ngi nuyu bu baax sama xarit Ibrahima Diop, Ibrahima Faye ca Canada, di nuyu ñëpp. Gis nga Lamine, mbër mi en personne, soo ko waxee da lay wax ne loo gëmul lu la fekk si, te it baruma lu muy wax muy deñ. Ma am ci moom, gis ci moom décision ferme, mu yàgg bëgg combat bi. Waaye bi combat bi ñoree, gis naa ñi invité ko ci moom, adversaire am invité ko ci invitation yoo xam ne yii mosuma gis benn yoon adversaire am def lu mel noonu.
Maanaam di ko genre moytu.
Moytu ba ci digg làmb ji sax dimanche passé, te nga gis ne bu waaxoo jëm si ci kawam, mu déplacé làqu ci ginnaaw arbitre yi, arbitre yi di ko protéger. Ma gis ne ci loolu noonu li yàq làmb ji ci la bokk.
Laa ñu ñëw ci jouru làmb ji ba léegi rek, sëkkatal bi avant combat bi, muy yow, muy Ama Baldé, ah, ak ñi nga xamante ne tey peut-être jege nañ Ama Baldé, ñeme bi ñu ñeme woon Modou Lo, maanaam confiance bi la ak li la Ama gëmloo, wala ñàkk xam Modou Lo tamit, loolu est-ce que amu ci?
Non, yow, ñun li nga taxoon ñu waroon a nga ngay xalaat noonu, Modou Lo ba mu summi ko rek, yow mii mënu la. Mais ñun dañoo xam ne ba àdduna tukki mën te entraîné ba am doole jëpp doole Ama, munu am fit bu ëpp doole Ama, fit la am ca làmb ji yëpp gis nañu ko. Te itam jàpp naa ne moom bu fekkee ne moom day xalaat rek, war naa xam ne fi mu taxane, fi mu faraatoo, ñun fa lañ taxane.
Waaw, fii peut-être wala moom ay coach sam fii la ñu taxanee, ku mel ni Xaarim Gadiaga peut-être mën ngeen ko xam, ku mel ni Yaaram Gueye, ñoom nekka ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu peut-être maîtriser ngeen leen. Mais est-ce que maîtriser ngeen carrément Modou Lo? Surtout yow, est-ce que maîtriser nga carrément Modou Lo?
Modou Lo, ki ko jàngal bëre, ñun ñoo ko jàngal bëre. Nee na Malick maîtrise ko jàngal bëre, maîtrise fii la jàngal bëre. Maître am, ñun ñooy maître am, ñooy maître maître am. Kon waruñoo mën a jaaxal. Te bari na ndax mag moo xam ne dana jàngal xam-xam wala mu jàngal le métier, boo teelee ba doo xam ne li doo am yu bari yoo xam ne doo ko fa jëlee.
Ndax nit doo ko jàngal mu dem ba raw la.
Non, loolay waral nga jàngal ni mu nekk président de la République ci sa kaw.
Kon loolu dafa am ci Modou.
Non, du loo waxuma ne moom la am ci Modou, parce que Modou mënumaa jël ci moom exemple, parce que ku jël benn combat boo xam ne bii sa rakk la, nga xam ne wóor na la ne boo ko yéenee jàmm, war ngaa xam ne combat bi mu bëree yow nii war naa mën a yegg fi nga yegg ci làmb, nga daw combat bi pendant 5 ans, du ma jël ci yow référence.
Mais tey 5 ans yooyu noonu, père, yaakaar naa ne war nañ ko mën a layal, parce que combat bi dafa taxaw, promoteur bi ci boppam moo nekk ci ay jafe-jafe moment bi combat bi taxawee. Modou am na blessure, Covid aussi ñëw na ci. Est-ce que tamit loolu mënuñu bu ñu ko génnee ci 5 ans yi, est-ce que du nekk maanaam cas de force majeure, est-ce que warulul combat bi durer 5 ans?
Waaw, d'accord, mais bu fekkee ne dañoo jàpp combat bi, dara amut, mu yàqu, ñu jàppaat ko, dara amut, mu yàqu, ñu jàppaat ko, mu yàquwaat te dara amut, loolu la ñuy bett ñun.
Kan la loolu? Modou la wala promoteur wala yéen?
Loola combat bi ñoo ngi ko jàppoon le 25 décembre.
Waaw. 2021.
Jàppaat ko le 13 mars.
Mars 2022.
Waaw, jàllul. Ñu dem ba le 13 mars de sa ñëw, mu ne daa gaañu, jël ay ordonnance am, ànd ak Luc Nicolaï ak Abdoulaye Ndiaye, ñoom ànd ak ménagère am sax, ndax As Cissé la waroon jox mu déposé ko de passage, maa ngi koy nuyu moom As.
Abdoulaye Ndiaye man.
As moo yor, moo signé Modou Lo. As Cissé du Birim Ñing, du kenn. As Cissé moo signé combat bi. Kon bu ñu ko jox, bu ñu war a yóbbu lu mel ni certificat médical, moom moo ko war a yóbbu. Ama ba mu amee médical ci contre ma Gris Bordeaux, dama man maa jël sama médical yóbbu ko sama déposé ko, bu la neexee léegi moo la copie. Kon ci fànn bi nga xam ne noonu la ñu ko doxalee, ñun gis nañu ne ci loolu lépp bari na ci yoo xam ne day sooxe ci làmb ji. Ñun ñu véhiculé loo xam ko diggante fii, diggante bi sorewul. Ñun suñuy élément ñu nga parcelle, xëy na sax Modou Lo am na ay supporters fii Pikine, mais ñun éléments yi ñu am biir Pikine, am ko biir parcelle, jàpp naa ne Modou Lo amul lu mel noonu. Te loolu amul leen loo xam ne li mës nañoo lënd ci suñuy biir suñu xol. Ñun xamoon na itam bu ñu demee ba ci biir làmb ji sax mën nañu dara, mais la ñuy jéem a def sax ci biir làmb ji lañ ko def, te ba ñëwee ci làmb ji gis nañu ko ñun. Noonu la demee.
Kon yow blessure Modou Lo daal mënoo koo gëm yow.
Ba àddunay tukki.
Mais père, da nga wax ne dafa garaaw, nit mënul am blessure, def opération, ah, dem ba Turquie def opération, ah, gars yi wane preuve yi, yàggul dara génn nañ benn photo bu mu fi mu defee opération ba tëdd, nga ne mënoo ko gëm. Loolu tamit père, est-ce que mën nga ko layal?
Est-ce que yow mas naa la ne mas ngaa ñëw fi ma ne damaa feebar?
Xanaa bu dul baat bi dee de mosuma xam.
Pourtant maa ngi métti métti, maa ay métti métti yoo xam ne depuis ca bi ñuy sport la ma dal ba léegi maa ngi koy moom. Kon loolu waxi caaxaan la rek. Gis nga àdduna, bu fekkee da ngaa feebar, doo ñëw di sado, di bëre, di contact, di football, di fu ne nga daw bëri fa aw fa. Feebar, xanaa xamuñu feebar. Feebar waxi du caaxaan. Waaw, da ngay football, di bëre, di jàppale say boo ñuy bëre, ngay def lu la neex ne damaa feebar.
Mais loolu bi mu wéree la, père.
Non, waaw, baax na, d'accord.
Mënoo gëm loolu daal yow.
Non.
Mais combat bi ñu dem ba jàppaat ko pour le 5 novembre, sa confiance gën a yokku jour si, père Bakhoum, Ban heure nga yeewu dimanche? Ban heure nga yeewu?
Dimanche man yeewu naa avant 5 heures du matin.
Da nga mënul woon nelaw wala nga yàkkamte woon arbitre génn si?
Non, boobu itam dañuy am suñu préparation, parce que Serigne Touba nee na moom ñaar ñi war nañu ko donn ci suñu dëkkandoo yi, muy tubaab yi. Mu demee ci tubaab yi ba ñibbisi, ñu ne loolu lan la? Mu ne ko nangoo liggéey te la wax boo necc teel a xëy. Ñu nekk loolu la ñuy roy ci Serigne Touba tamit, di leen teel a xëy te nangoo liggéey te fexe loo neex wax tey, bu subaa bu ñu ko laajee déwén nga laaj nga wax ko. Bul mel nii tey bu ndax nit ki nga xam ne kii dalaa waxi démbam ak waxi tey wala waxi daaw waxi tey, boo ko méngoo, boo ko takkalee di nuroo ne kooku daa jara moytu. Ñu mel ñu noonu li ñu lay wax nii tey, bu déwénee loolu lay waxaat, parce que duñ tëb rek jékki-jékki rek wax benn affaire. Non, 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 dañuy wax li ñu lay wax nii, te li ñu lay wax nii ci kàttanu Yàlla dañu ne la fii ba 100 ans qu'à dimanche, même bu ñu daanoon Modou Lo, boo li ma lay laaj nii dem boo ma ko laaj moom laay wax. La ma la waxoon daaw ci moom, ci doxalinam lu yu jaaduwul, ci loolu la yu jaaduwul, yu teguwul fenn. Bu ma daanoo ba war ci kaw, boo ko ma daan, bu ma daanoo ba war ci kaw, soo ma laaj loolu laay waxaat. Man dama lay xam ne tappale la tax moo ko tax a daanu, te tappale la def pour am ndam. Ànd ko ay nitam nag yoo xam ne yii yaa may dégg, ay lubi yoo xam ne yii ay Moustapha Gueye di sànni ay bagages. Yow nga bëre ba tekki takk sa ngam ba tekki sa ngam, mësul bëgg nag waa Pikine noonu la mel.
Waaw, mais père, nit mënu leen a daan avec la manière nga ne ci ay tappale la am ndam. Modou na la amee ay ndam ci tappale tam, sama xarit.
Tappale mënta passé 2 fan ñett ngeen damaa feebar, amul njëriñ. Dégg naa sax benn yoon ñu ne Ama am na ci certificat médical, ñoom xamuñ sax li xew. Ama ci Gris Bordeaux la am certificat médical. Modou Lo ñun bu ñu feebaroon, Modou Lo li ko teree bëri si am nañu ko ñun. Billaahi wallaahi taala, am nañu ko ñun. Dañu ko bëgg a wan ne ko ñoo la gën a gore bëri seeg moom. Am na lu ñu empêché lu mën a bañ a mën a bëri ak Modou Lo. Bu dañee Yàlla mu gis sax Seexul Xadiim yemal xiyaam. Billaahi wallaahi taala, mais nañ ko bëgg a wan ne ko ñoo la gën a gore fuuf.
Bi nga duggee ci géew bi, ci stade bi, Modou dugg si, Ama dugg si, moment boobu lan la Abdou Bakhoum lan la
jàkkaarloog man, xool ma, ma xool ko ci biir bët, ma wax muy dégg, mais nanguwu ko.
Fekkente ngeen ci géew bi?
Bu ma ko jubee mu dëppaat.
Lu mu doon dëpp?
Ah, moo xam, xëy na mënuñoo jàkkaarloo.
Daa est-ce que bëggu daa bëggul a jàkkaarloog yow? Parce que yow peut-être danaan kii intéressé wu ma, Ama Baldé moom intéressé.
Hypnotisé la, loolu xam na ko, xam nañ ci géew ba yëpp xamuñu ko. Xam nga ne hypnotisé, ku ko hypnotisé lay bañ. C'est une grande tricheur.
Tricheur boo xam ne mu ngi jàpp mburu Pikine rek di daan.
Non, waaw, mais xam nga nit ku nekk dafa am noo xam ne noonu ngay bind, mooy la sa bindukaay, noonu la la Yàlla bindee. Moom nit ku jaxase la. Bu jaxase wu doon waa Pikine du fi daan kenn, mais may nañ ko opportunité mu jaxase waa Pikine ci ñi mën a jaxase.
D'accord, léegi dinañ ci ñëw ci jaxase boobu nga wax. Ama Baldé ak Modou Lo, lan nga ban stratégie ngeen tegaloon Ama Baldé bu arbitre sifflé? Ndax yéen ñi nga xamante ne yow dëgg la manager nga, mais ci staff technique bi nga bokk, yenn stratégie ngeen ko tegoon ni ko bu arbitre sifflé bëreel ak Modou Lo nii?
Ñoo xam nañ ne Modou Lo day maam.
Day maam ñëw. Amoon ngeen day ñëw.
Maamul ñëw. Muy dégagé gauche droite, Ama def un pas recul. Maamul ñëw, une dégagé gauche droite bu sori, daa sori Ama rek. Mais nañu waxtaanee woon ak moom loolu, xëy na mënu ma la ko wax fii en matière technique.
Ah, mais comme làmb ji jeex na kay, yéen Ama ban stratégie ngeen ko tegoon?
Non, duñu ko wax parce que Duñu ko wax parce que mënuñu wax loolu, parce que amaana mën nañ ko wax keneen mu réussir ko, te boo ko waxee moom mën na ko sóoraale te mu bëreeg waa Pikine.
tegal leen Ama Baldé.
Te su ma sañoon du daan benn mbëru Pikine. Ma ànd ak mbër maa ma ñàkk a ànd ak mbër maa ci yem. Ma sañoon du daan kenn Pikine. Boo ñaa mi muy bëreel suba di sama doom, dama ñaan mu boo ñaa daan ko ba toog ci kawam. Wallaay ñaan.
Effectivement loolu moom moo la war, mais comme waxu stratégie bi ngeen tegal Ama Baldé, Modou Lo la mu bëre ak moom la Ama doon def dafa mel.
Non, mën naa la ko wax, waaye du mën la wax lii ci télé. Loolu mënu ma la ko wax ci télé. Boo coupé sa téléphone bii nag ba kenn bañ maa seetaan ak yow nga xam ne jàll ci àdduna bi, mën naa la ko wax, waaye mënu ma ko wax ci télé.
Mais yow da nga ma waxoon ne bi ma la mujjee jël da nga ne ma su bëree dama koy su xeexee dama koy dóor mu daanu, te fu ma ko jàppee dama koy yenu ba mu taxaw ma samp loos bi.
Loolu day moom la booy xool ci ndoxtu bi sax war ngaa gis ne waroon naa am ci làmb ji.
Ndoxtu bi mu def, war nga xam ne loolu waroon naa mën a am ci làmb ji, ndax gauche, parce que gauche gauche mën naa am, mais droite ku ko sànni da ngaa taxaw. Boo taxaw fu ñu fekk la fa.
Da ngeen doon wax wala boog da nga doon wax mu bëggul ko ko sëkkatal moom Modou Lo. Ama Baldé bi arbitre sifflé, moom mu dox ci kaw Modou. Modou Lo def deux pas, trois pas de recul. Ama waaw, bu ko Ama dóoree.
Est-ce que bu amu cokkaas woon dara dina am?
Mais maanaam ërtal bi ngeen wax ni bu nit bu ko bëggee daan da koy ërtal, est-ce que Ama Baldé amoon na ay argument keroog yoo xamante ni su ko ërtalee mën na daan Modou Lo?
Ci biir ndoxtu rek lay doon. Ndoxtu boobu nag xañ na bàyyi na ko wala fi mu bëggoon a yéeg yéeg seegu fa woon. Noonu la demee.
Lan ngeen bëggoon yéen? Sëqante ngemb am bu ko defee
Mu ngemb comme ni mu doon ngemboo, roof ay dàll, roof takk ba mu mel ni ba xajam nit ñi, loolu lañ doon wër. Mais moo doon saboteur, da doon ñëw pour saboter làmb, takk ngemb loo xam ne lii c'est pas normal. Takk ko nga xam ne amoo droit takk ngemb noonu, mu ngemb contact ak mbapat nga takk. Boo ko takkee làmb dañ laa war daa demal nga ngemb ci.
Mais est-ce que force la?
Ficho sol fiso muy ngemb ci di commencé tuuti mu ñëw kii saar bu daanaka tuuti mu ñëw ci omam, dañ laa war a wax ne demal nga roof ko dugal ko ba mu dugg. Takk élasto ci ay loxoom nga xam ne boo defee boxe xam nañ ne boo da ngay élasto pour nga mën a dóor am punch. Defuloo ko, ñu war koo dindi, dindi wuñu ko. Ñu ne déedéet waay, ay porte drapeau dina sànni ay gàllaaj di dóor say nit, nit ñi di ci toog di ci seetaan, ñu bëgg a apprécier ay victoire de Modou Lo. Loolu làmb doxalu ko sax.
Kon loolu lii du victoire.
Waruñu ko apprécier sax.
Xanaa kon da ngeen def recours, parce que gis naa ay booy def.
Man li ma war a def def naa ko.
Da nga bind recours.
Li ma war a def rek def naa ko. Mbër mi nag def na li mu war a def, man li ma war a def dama koy def man.
Mais père, làmb ji sañ nga ci bind recours.
Man dama ne li ma war a def def naa ko. Yow quatre xëble yëpp am nga ko yow. Côté bi ñu demee ci saako yi bi colo bi am, côté Modou Lo am nga ko wala amoo ko?
Am naa côté yëpp.
Ba pare nga won ma ko. Ba ñuy dem ci saako ya avant ñuy jóg di rocc ko wante xeex di am foofu, won ma côté boobu. Bi xeex bi amee bi nga ne am na 3 appuis, 4 appuis am na fa, won ma ko. Nga won ma ñaari gin ñee seen ñaari bopp, nga won ma ko, won ma seen ginnaaw.
Mooy bi ñu botantee.
Waaw kay, won ma.
Mu daa jiitu.
Déet, non, déggoo, dama ne won ma quatre xëble yi rek ñu waxtaan.
Wala Modou bi muy koy daw di jël, da nga jàpp ne daa toog.
Li ma la wax, dama ne la quatre xëble yi nga may wan, gauche, droite, devant, derrière.
Loolu kay Sénégal yëpp gis nañ ko, père.
Ko won rek.
Fu Modou daanoo nga bëgg a gis wala fi Ama daanoo?
Ah, Modou daanu na kon.
Non, man kay damay laaj. Man ne fu Modou daanoo nga bëgg a gis wala fu Ama daanoo?
Waaw, non, dama ne du ma ne la fii la kii daanu wala dara, dama ne la quatre mooy quatre côté yi. Angle yi laa bëgg ñu wan ma ko.
Boo demee YouTube léegi gis ko.
Loolu laa bëgg ñu wan ma ko rek. Xam nga nag damaa jàngul man, dama mënuma tapé YouTube ak yooyu, waaye te boo ko tapé itam côté bi ñu la bëgg a woon rek lañ lay wan ñoom. Mais dama bëgg comme affaire bi amoon na ay sites yu bari, ñu wan ñu quatre lieux yëpp.
Incha Allah.
Am na ci làmb ji.
Ok.
Waar bi ñuy wax noonu, xaw ma lu windi waar.
Ah, mais VAR yaa VAR yëpp mi ngi am.
Non, dañoo xewal rek, mais comme maîtriser wuñu ko du VAR, ndax arbitre central bi avant muy souffler dafa jël coup téléphone. Deuxième fois dañoo bëre ba ci boori saako yi, ñu wax ne bu ngeen ànd dem ba ci boori saako yi, bu ngeen fa xeexee lu yàgg te jël amul, arbitre da la war a dellu siwaat. Mais boo entamé combat bi ci diggi géew bi, daan ko ci deuxième saako ba ca ginnaaw, dañ koy accordé. Mais su ngeen bëree ba ci biir saako ci jël amut, ngeen bëre fa lu yàgg, une seconde, 2 secondes, 3 secondes, jël amut, arbitre dana la te war a tàpp indiwaat leen, ngeen dellu siwaat.
Loolu la teg si wax.
Ah, demal seet wàllu waa arbitre yi, li teg si arbitre yi. Loolu lépp am na ci làmb ji, mais ñun mbër mi su ma noonu père noppi ci dama ciy nopp. Mais nag xam na sama liggéey, xam na bu baax li may def te du ma tricher dara. Bari na luy am fii tey, bari na yoo xam ne su ma leen ko teree bu ñuy insister rek gis ko.
Père, Modou keroog bu mu wëree ndomb Ama Baldé di ko dóor, moment yooyu nan nga ko doon dundee?
Noo xam ne du jaaduwul rek, parce que ñaari kenn ki léger la, kenn ki lourd la. Bu ñu àndee dem, lourd mooy mujj jóg. La preuve, da ngay xool Balla Gaye, Eumeu Sène, ba ñu àndee dem, Eumeu Sène daa rocce ko bàyyi ko fa, toujours ko wër ko ndombo, mooy action boobu rek.
Mais imagine Modou Lo bi mu dal ci Ama, daa rëpp, daa sukk ñaari bëti moom, mënu ko yóbbu fenn. Wër ko ndombe nañ ne deux 22 coups la ko dóor. Man mën na maa war ci alxuraan bu ko Ama tiimoon dóor ko ñaari coup mu nelaw. Leneen lañ ambulance ko fay jëlee.
Nga dégg naa yéenam sax dóoroon ko 26 coups la.
Déggoo li ma la wax.
Pour unité parcelle yi mat.
Déggoo li ma la wax. Na nekk 574 kilos coup, waaye ñaari coup rek bu ko Ama dóoroon ci wër ko ndombo mu sedd.
Looy wax nii?
Waaye itam.
Gauche Ama bi kon fu mu ko daloon mu yàqu.
Non.
Droite bi, droite bi.
Non, loolu koy moom xam na ko. Loolu tax mu dakk sëkkatal ko mu arrière.
Mais moment yooyu dafa mel ni métti woon na ci yow.
Non, dama ne rëpp benn loxo rek bu ko Ama defee ci contre Modou Lo damay metti. Rëpp loxoom warut rëpp sax, wax ma naa ndax daanu naag daan na. Rëpp loxoom waru ko def parce que ki amal njëriñ lamb ak ki amul njëriñ lamb dafa bari. Non, ban njëriñ la amal lamb?
Mais Modou champion.
Yaay roi des arènes pendant 5 ans, nangu woo bëri fu ne nga daw aw fa, ñu ne déedéet waaye nga dugg Pikine di wut combat te war a redresser combat. Loolu ay tappale mënu ko passé, Lamine.
Moom koy warul combat, moom gars yi ñoo intéressé wu ci combat bi. Yéen ngeen joxe, non, yéen a joxe accord, père.
Combat bi ba mu yàqoo da ko daw ba waa CNG xam ne ni da koy daw. Waa CNG woo ma ne ma Modou Lo comme nangu wula bëre, am nga droit bëri jekku la neex, ñëw jëli licence. Loolu la ma jotloo ci Gris Bordeaux.
Waaw, mais loolu xam nga yoon daf ko maye. Loolu ni ko yoon maye noonu la ko yoon maye tamit mu dem jëli beneen.
Amul droit parce que combat bi yàqoo doon ci Ama Baldé, ci moom la yàqoo woon te ñu xam ne tappalekat la. Xam nga ñoom mënuñoo wax ni ma koy waxee nii. CNG nag mooy yilif ñëpp, mooy yilif am, moo yilif Modou Lo, moo yilif yeneen mbër yi, waaye ñoo la gën a xam ne tappalekat la. Ñoom xam nañu ko. Ah waaye itam.
Loolu moom lu ciy pexe?
Non, façon mbër yi ñu xam ne façon mbër yi du luy avancé loolu am rek. Ñoo xam ne que loo am ginnaaw yàlla ci làmb la ko yàlla maye, war nga mën a sargal làmb. Mais c'est initiative bopp rek ngay kayang kayang def lu la neex, toog ba mu neex la nga def lu la neex, wax lu la neex, attaqué sax ba CNG naa Bira Sène matul kilifa ak ñi nangam ak nangam mu ne la wax na ko ba CNG yi. Du modèle, mon frère, du modèle bu ñu war a roy ci moom. Non, du maanaam du référence ci làmb.
Pourtant am na ñu wax ni ba ci moom Ama Baldé staff bi baaxul, ndax loolu feeñ na ci combat
Moom ana staffam moom?
Bi. Ña nga woon ca làmb ji keroog.
Déedéet.
Kan moo kan nga fa gisul?
Kana kana fa ne?
Ñëpp nga fa woon.
Déedéet.
Koo fa gisul?
Itam dama lay bëgg a xamal ne xam nga dañuy xaw sax ne mbër.
Seen Biram ñu ngi laa fa gisul.
Bokkul boo bokkul. Biram dafa tawat, maa ngi koy ñaanal yàlla sa borom yëkkati ko, nit ku baax la. Biram ñu ngi bàyyi moo doon ménager am Falaye Baldé. Kër gi am na fi wàll bu ko neexee dugg fii waxtaan dem, ndax Falaye mii champion doon fa doon champion, papaam yor ko. Jàpp naa ne lu wér wér te wóor mooy war naa mën a xam kii Falaye Baldé. Bu tawatee njabootum gépp war nañ koo ñaanal mu am jàmm, ndax ko am njëriñ la. Saf bi moom dama ne am na ñoo xam ne ñu dañu koo bàyyi total ndax dañ yëgul kenn. Ay itam man sax dégg naa ne gis naa sax Pambay de kay kay topp ci naan xol bi daa rafet, mais sànni woon te woon nañuy xeer kenn ku ne ci wax nga. Ah si ñun lu ñu neex xam foofu, xanaa lu ñu bëggul xam ne lu ñu fa bëgg a xam nañu ko xam.
Xam ngeen fa lu bari, mais dafa mel ni xamuñu xamoo leen woon li mu leen di indile ci géew.
Non, du ko ëmbal li indi bi ci géew bu bëre feeñ fa boo bu ñu mën a jaaxal jàppan rek colal am na ci rocc woon da ko lekk la teel naa jóg jóg na loolu rek fa am.
Pourtant technicien nee nañ làmb ji technique feeñ na ci, tactique feeñ na ci, rapidité aussi feeñ na ci.
Technique bon ku fi indi rapidité, kan moo indi rapidité? Song nga mbër mi dal ci kawam rëpp, mbër mi di la fàq nga daw sentiré ko mu roof mu fi nga doon ko senti tàllal say loxo mu roof loxoom ci ginnaaw ci sa ngemb, amul fu mu jàpp ndax ngemb wuloo, mu rocci loxoom, rocci loxoom nga jóg taxaw mu roof tànkam pour déclencher mboot, ngeen ànd jóg colal dem ba ngeen di ànd ji jóg moo war a téye avant bras Modou Lo fàq ko moo ko wéeru wiiru ko par force mu dem, mais boobu mu ngay sampi troisième pied pour indi ko ñu ànd yëg si ndoo Modou Lo rocceeku jëkk rocceeku loolu fa am. Mais nag côté bi mu rocceekoo laa bëgg ñu woon ma ko.
Mu rocce ko laa bëgg ñu wax ba fa nu mu def ba rocce ko.
Mu rocceeku, am ku dugg ci géew bi. Boobu Modou Lo jekku na Ama Baldé, am ku dugg ci géew bi, ñu tas làmb ji, xooli VAR, yëkkati loxo Modou Lo. Moment yooyu aussi bëgg naa xam naka nga ko dundee carrément.
Bu ko waree ndombo, dañuy dellu ci dimanche ci ginnaawam, dañuy dellu ci combat ba ci woon ginnaawam entre Pokola ak Gàkku 2, mi ñu tuddee Malick Gàkku bu Géejawaay, maa ngi koy nuyu bu baax. Xeex nañu, mu tuuse Pokola de wër ko ndombo, ku daan wër ndombo ñooñu taxul nga daan leen de. La preuve, ba ñu bëree mbappal, wër na ko ndombo, Xaadim Gajaga ñëw ci dal yëgale ko suuf. Waaye ñun wër ndombo jaaxal ñu ku yéene nag Ama bëggoo sax melentaan matt ko. Boo gisee ku ko wër ndombo di ko dóor te amagul point bu mën a fayee ko, amagul point bu mu jógee, sa xol du neex ndax yéene woo sax melentaan matt ko. Kon ci wànn boobu nga xam ne noonu la amee, ñun loolu gis nañ ne loolu, mais ku yóbbu mbër làmb war ngaa xam ne loolu mën na arrivé ci biir làmb. Bëree dóor la ñuy wax. Ama mënoon naa dóor Modou Lo benn coup mu cinquante, Modou Lo mënoon naa dóor Ama benn coup ba làmb ja jeex. Bu ñu demee ba ne ay 49 kilos ak 49 kilos ak 22 5 kilos, 26 kilos, 27 kilos, yooyu lijjanti wuñu. Man jàpp naa ne bu ko Ama waree ndomb dóor ko ñaari coup mu jeex.
Guddi googu nag nelaw nga?
Non, parce que dama jàpp rek ne kenn ku ne mën na maa daan mu des Modou Lo.
Mën na maa daan wala war na maa daan?
Kenn ku ne war na ma mën a daan, ma muñ ko ba mu des Modou Lo.
Kon nelawoo guddi googu?
Non, mënuma bañ a nelaw sax ndax taalibe Serigne Touba la.
Xel mu dal mooy neexal nelaw de.
Waaw, mais ak lu mën a xew damay xam ne làmb ji li ci xew lépp xam naa ko, te war naa mën a teg sama tànk foo xam ne fii ëllëg ak si biir dañu xam ne lii su ma ci amul ndam itam, ëllëg ku mu dal bala laa dal di nga ci am ndam ci arbitrage bi ak li xew ci làmb ja. Ñi nga xam ne samay frère lañu, nga xam ne ñoo bokk làmb ji di ay ménager, waxtaan naa ñoom neneen dañ lay wax ne kaay ñu jàmmoo, mais dañ lay gësal xal kam pour dugal la ci. Bari na ci ñoo xam ne ñii dañuy wax ne écrit dañ leen jàmmoo, nañ ànd jàmm nekk jàmm, nga ñëw ba digg jiwu ñu indi la jëkkee waxteef.
Jàmm ji tamit terewul làmb neex, dafa jàmm.
Indee jàmm, dañoo bëgg jàmm ba yàqu ñu làmb ji, mais ci présentation ba làmb ji mënoon naa yàqatu. Modou Lo dóor na fa suñu benn booy.
Lu waral dóor bi?
Waaw, parce que am nañ droit, amul droit sax sànni ko ay bagages, mais bu ko dóoroon dara béjjën la yoroon, bu ko jamoon béjjën bu ndee nag nu mu yor, mu ngi yore béjjën. Booy bi sànni na ko ko, booy bi du mbër, am na ñu war a jël booy bi, mais waroo fajee sa bopp. Bu ko jamoon béjjën bi mu dee nu muy def?
Mais sànni ga ndax war na?
Ci kawam wadd na, jëlu ko, Moustapha Gueye jël ko sànni waat ko sama mbër, du ci yoonam. Kenn waru ko tudde sax ay porte drapeau, il mérité wu ko. Nii la mel nag moom naka jekk ba ñu ko xamee ba léegi nii la mel.
Mais comme lamb ji jeex na, est-ce que du ngeen nekk ay sportif rek, lamb ji jeex ngir muñ muñ, parce que revanche mën na am?
Mën nañoo man ba ñuy dee sportif la ñuy doon, ñun sportif la ñuy doon. Bu neexoon Ama, bu ko Modou Lo tàllee ay loxoom di ko okkola, da koy fël wala mu dóor ko, mais du nekk image bu rafet. Modou Lo ñaata yoon lañu ko daan mu siisu ci géew bi ne du dem, ñu laal ko mu bamax ko, Balla Gaye laal ko mu bamax ko. Kooku moo du sportif. Bu neex nga indiwaat image yi, ñun sportif lañ ñun.
Ay père, léegi sànq ci sa biir wax dégg naa la nga ni Modou Lo moo jaxase waa Pikine, mais Modou Lo nan la jaxase waa Pikine? Xanaa yéen a nangu mu jaxase?
Ah waaw, mën na ñoo ko nangu de, parce que bu ngor amee, teew am, bennoo bokk ndey ak baay am, xàccandoo dóorandoo am, Modou Lo bi fi dugg dañ ko war a dàq ca biti.
Dafay dugg.
Daa mais war a mel ni ba xaj bi duggee ci jumaa ja, dañ ko war a dàq ba mu daw génn.
Mais nan la fi duggee?
Non, yow yaa ngi am combat leeragut, nga am ko doomu Pikine, mën naa wut sax beneen combat, mais doo ñëw ba Pikine.
Mais écurie Falaye ñoom ñoo joxe feu vert, parce que ñoom ñoo def réunion. Ah non, man ñëw naa ba ci écurie bi fekk fa ay nit ñu ni non, Modou Mbacke ci la bokkoon ak ñeneen ak ñeneen.
Ma ci lim sama dooma.
Waaw, ci la bokkoon. Man jour boobu fa laa ko fekk, mu ne ma.
Ñeneen ñi doon wax yëpp du ñu nitu dara. Ay sagaru nit la ñoo xam ne yii bëkk démb la ñëw ci écurie bi, jaxase kër Falaye Baldé gii. Ay kàccak yi tappale lañu fi nekkee, jaxase rek lañu fi nekkee. Bu ñu ko fa jëlewu, day xëy suba taal kër ga. Kooku du wax naa man samay wax jàll na, day du taxu dëgg, du dara. Xaw ma sax turam, moo xam ne turam sax du ma ko wax.
Ah mais père, loolu bu amul woon, est-ce que am nañ fitu ñëw ci?
Du dara, dafa dem taxawaat fa di wax.
Pourtant jour boobu man, gars yi bi ñu defee seen déclaration ba pare, quelque temps après yow ñëw.
Man ba bi ma ñëwee, lu ma wax? Yow dossier yoo yorul, xamoo nu mu demee. Ama Baldé mi nga xam ne mooy mbër ndeyi mbili gi sax, dama ko ne nopp ci. Yow, ñaata yoon laa dem tribunal? Ñaata yoon laa ci dem centre police, brigade de recherche ci combat bi? Liñ daj ci combat bi ba combat des combat ba léegi, mosuñu, kenn mosu koo daj ci combat. Tappale yu nekk fi mu teg njuuj njaaj yu ne am na ci làmb ji, làmb ji ak yeneen yoo xam ne dañuy tripoter ay bagage, dugal ko ci biir comme lépp ci biir combat bi, ay tappale ak yu lu dëgg tax bëgg a taxal, bëgg a sànq nit ñi ci benn combat boo xam ne bi simple. Xamu Modou Lo la, xaw ma Ama laak nangam, ñooñu démb lañ juddu. Bëgg a jaxase nit ñi ci ay xalaat, bëgg a jaxase fu ne ñu dugal fa làmb ji, yàq, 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 ba kenn ku ne ci dootoo xam fi nga féete. Bañante sax am ci diggante bi, ñoo xam ne ñi waruñoo bañante sax am, bañante am. Écurie Rock Énergie warta bañante ak waa écurie Falaye Baldé, parce que benn garab gi la. Mais Modou Lo, lu fi am Modou Lo la. Xale yooyu yëpp jóge woon fii, ku ci dajeeg man da nga ma jox ñaari loxo. Mais Modou Lo moo yore jikko ji yoo xam ne ji du jikko ju nit ku baax.
Ëpp naa ne père, bul wax loolu.
Maa ko wax loolu. Wax yii nii amul, amul. Mënta yàq nag sama diggante ak boo yooyu, mënu ko yàq, parce que ñooñu samay fils lañu, mais xam nañ samay père la.
Père, daa mel ni li gën a naqari ci làmb, Modou Lo la ko teg.
Non, du man mënu maa teg dara lu mën a xare yi, parce que damay gis koo xam ne kii damay jàpp ne, parce que xam nga toujours chef de bande nag mooy dee fin temps, fin de mooy dee. Foo nekk, nekk fa chef de bande yi di bandi bandi ko golo golo, yàgg yàgg yaa jëkk a dee. Bu kilomètre jeexee nga dee. Ñun amuñu kenn xaar ma yàlla biir parcelle. Xale fay bëree, amul kenn ña ko fa jiitu ba tax fa Rock Énergie, amul kenn ku ma fay fekk doo ma nuyu, wala ma fekk la fa du ma la nuyu.
Mais Modou du chef de bande.
Khadim Gadiaga mi seen président.
Mais Modou du chef de bande, acteur la.
Day noonu sax dañu koy dàq, xam naa ne daa am fulla ak fayda ba dàquñu ko.
Mais Modou du chef de bande, Modou acteur la.
Leen formé à Pikine yooyu tiitul dara moom Khadim.
Mais Modou acteur la, acteur, acteur.
Jàng na te xam na li mu war a def.
Man Modou acteur la.
Itam.
Acteur mooy acteur film.
Ay wax ma leneen waaye.
Léegi bu loolu yëpp weesoo, am ngeen combat le 7 janvier seen diggante Gris Bordeaux, 2 mois moo ci des. Am na ñu ne fii combat boobu la Ama gi war a mën a gën a pare, parce que combat bi pare wu ci dëggantaan. Lu ngeen xalaat, voyager wala toog Sénégal ba waajal combat bi?
Non, man moom xam nga mbër moom, même boo tukki wutam, foo nekk rek entraîné dafa sa kéemtulaay kattan nga entraîné wér péng bëgg a bëree. Combat bi ñu bari waxoon nañ ne sax na ay médical ak fu nekk dugg nañ ci, ay journaliste sax génn sax na ay médical. Mais dama ko woo bu mu ñëw, ma ne ko benn sa baaram dong bu métti doo bëree. Bis boo ma déclaré benn baaram bu métti doo bëree. Am na lu ko métti, lu koy métti, amul lu koy métti, loolu lépp ump na ma ndax waxuma ko. Mais su ma waxoon ne lenn lu koy métti am na, combat bi mu bëree Modou Lo du ko bëree, parce que Modou Lo moo ko tayoon di def lu ko neex, ndax boobu ne Modou Lo wéragul te boobu entraîné wul, nga koy traîné fu ne nga kayen kayen nga faaw fa. Yaa may dégg? Kon tey jii moom itam bu am na lu koy metti, daa war a def noonu moom ba wér doo ko bëree. Am na ñoo wax sax ne combat bi ku gàtt fan doo ko fekkee. Waaye loolu lañ doon gis mooy moom tànk wéru du mën a bëre. Mais itam suñu amee lu ñuy metti, waruñoo bëre tànk wéru ñu préparé.
Waaye beneen derby bi tamit mu ngi lay xaar de, sa diggante Gris Bordeaux.
Non, loolu sax mën naa ne moo doon derby, du affaire derby. Fass Pikine moo doon derby, moo doon derby. Ñi ay doom lañu rek ak i jërbaat.
Modou Lo sax ko ñaawal, waaye war doon na ñaaw. Mënoon nañu bëri seen bi sax, waaye du ñaaw. Mais Modou Lo mooy nit, mooy yàqkat bi, moo ñaawal lépp ba mu ñaaw. Bu amee lu ñaaw rek moo ko fi indi.
Gris laa wax, le Bordelais.
Non, dama ne Gris, waxu may Gris, dama la ne ñooñu moo doon adversaire, ñoo doon suñu adversaire potentiel ca Balla Beye, ca Mansour Diop. Ba indi Mansour Diop bi mu bëree Pape Gueye, moo indi Papa Diop bëree ak Mbaye Gueye, ñaari yow épisode kenn daanu. Mansour Diop bëree ñaari épisode ak Pape Gueye, kenn daanu. Balla Beye ñëw daan Moussa Gueye, Moussa Gueye daan ko.
Mais Moustapha Gueye nee na lamb Gris Bordeaux Ama combat am la, mooy entraîné Gris Bordeaux.
Moo kenn wax
Mooy entraîné Gris Bordeaux tam.
Kenn wax ay waxam.
Ah, mais mënoo bañ a wax ay waxam parce que da ngeen am combat yéen ñaar le 7 janvier.
Du ma waxu may waxam.
Ah, da ngay moytu ci Gris.
Waaye yow, Gris champion la. Man kay ki nga tudd laa ne bu ma kenn wax ay waxam.
Waaw, Gris Bordeaux laa wax, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges.
Non, entraîné na ji na, entraîné ji na, baax na, loolu ngi xaar rek.
Mu ngi dóor ay saako rek, joxe biir bi ñu ci dóor.
Da doon dóor saako ba mu conco bi coqati ko, na moytu coqati ko waat de. Saako witeen la dóor, loxo bi coqati ko.
Moo teen kese kese lim nooyee moom la Gris dóor.
Ñu bàyyi rek ñu xool. Xam nga moom dama bëgg na faju bu baax. Courant bi, courant, xam naa ne loolu bokk na ci nekk mu nekk France. Donc courant bu la jàppee France rek ko mën a faj. France ñun amuñu faj.
Kon Gris entraîné wu ji, daa faj.
Ah waaw, xool ko ba xam bu baax ndax mu ngi entraîné wala déet rek. Wala bu ñëwee ba def bu bëre, bu summee ko mu leer. Du mënoo dañu wax ne nii la toll, ay nangam, mu sumee ko nu mu toll ni picc. Ba mu ñëw signature ba fee, xaw may tubéy na ko cosaan, ay tubéy la tegale. Bu gisee da nga naan nangam, mais ba ñëwee daal ne booy kii daa tegal tubéy ba mu sumee ko, booy na ma père noo xamee woon ne daa tegal, ma ne ko yow itam ñun mënuñu, kenn mënuñu nax.
Gris moom poids lourd la.
Ah waaw, loolu tax mu baax na ñëw rek, loolu dara.
Non, dina ñëw kay le 7 janvier, mais Ama Baldé laa wax, préparation yi.
Ñaan ñëpp daal dama leen di ñaanal wér rek.
Kañ ngeen di sóobu ci préparation yi?
Ah non, ñun moom mënuñoo bañ a préparer, ndax même bu ñu amuloon combat yi dañuy entraîné. Ñaanal li ñu ñaanal suñu mbër ci wér, noonu lañ ko ñaanal moom mu wér.
Lan ngay dig kon ñi bëgg Ama Baldé, dëkk Pikine, dëkk fu nekk ci Sénégal, lan nga leen di dig pour le 7 janvier diggante ak Gris Bordeaux?
Ñun daal ngeen xam ne Ama xale la. Fi Modou Lo toll doog a nekk roi des arènes, ñaanu Yàlla am aasa toll noonu tax duñu ko nekk. Modou Lo daa toog jëli ko ci Bombardier 2015, ñàkk ko, bëre Gris Bordeaux, gagné ko par quatre appuis, bëre Balla Gaye, Balla Gaye daan ko, mu bëre ak Eumeu Sène, jël ko ci Eumeu Sène. Loolu nag dañuy ñaan balaa booba ak koo xam ne kii Yàlla dogal na ne am nañu droit bëre yow, am nañu ngoro mën a bëre yow, am nañu fulla ak fàlle mën a bëre yow. Lam boole nañu, ñu bañuñu kenn, bañuñu ci kenn. Ñi lam boole nag Ama xam na ko, te ñooñu limal na ma ñi mu war a bëreel.
Bu paree ci Gris.
Ah, bàyyi ba pare Gris pare. Di nga ñëw fi ma déclaré ay mbër ne la ñooñu par force dañuy bëri, te ñooñu avant ba kenn du ko jël, maa ko jëlee ak i bokkam ñi nga xam ne ñoo sës ci man.
Kon mën nañoo xaar revanche Ama Baldé Modou Lô ci 2024.
Modou Lo dootul bëri ak Ama. Ku ñemewul Ama, Ama wut si la ngay daw di laqatu fu ne 5 at.
Revanche mën na ne.
Modou Lo boo ko doon avance, Ama ngi nii, bala ngaa jekki fi mu fetal la.
Modou yorul pistolet de, ay coup la yor.
Da ngay wuti ci, da ngay dem ma gis alkaati bu taxaw sax mu jël fetalam.
Léegi am na beneen combat bu ñu war a seetaan, Pikine war a génnaat dimanche bi di ñëw, Eumeu Sène Tapha Tine. Xam naa ne moom bu Eumeu Sène fompul seen rangooñ moom musiba dina am de, mbaa Pikine du tas.
Non, xam nga jàpp nañ ne Eumeu Sène xam-xam bi muy véhiculé ci làmb amul kenn ku mun a daan ci poids lourd. Jàpp nañ ne itam Tapha Tine li mu wax dégg nañu ko, moo ko ay bokkam. Dégg naa sax, comment ça s'appelle, May ak keneen ki.
Bada Jon.
Bada Jon, dégg naa waxtaanam ne ñoom ni ñu amee victoire rek baax na, waaye du Eumeu Sène mi nga xam ne dañuy mbër yi nga xam ne da nga leen di gëdd ñu jéggi saako avant 10 minutes ñu am ni ay cinq avertissement de. Eumeu Sène melul noonu de, mu jàppe fa rek juum.
Maa la wax lii de, kooku champion la, champion d'Afrique la, kooku champion la de.
Mais da nga gëm bëri Eumeu Sène, da nga gëm bëreem, père.
Dama am loo xam ne lii xam naa ko ci moom, ñi ànd ak moom sax xamuñu ko. Xam naa ne am na loo xam ne bu yeewoo ci moom neexul bëreel.
Te gëm nga ni loolu mën na yeewu ci digganteem ak Tapha Tine?
Balaa arbitre bi suulee, bu ko defee avant arbitre bi suulee, boo ma jegee ma wax la lim lu leer. Soo ko gisee ci moom, balaa arbitre suulee ma wax lu mel ni midi.
Diggante xeex ak bëre, lan moo ci avantage u Eumeu Sène ci diggante contre Tapha Tine?
Eumeu Sène day bëre tànk, day bëre loxo. Tapha Tine lu muy bëre?
Tapha Tine ah daana na nit loxo, daana na nit tànk.
Loxo waaw, daan naa gis mu dëbbay col di plaqué. Danaa gis mu dëbb col di plaqué. Danaa gis sax muy wot muy roof galgal ko xattar bi. Waaw, am na mbër yoo xam ne dañ ba arbitre masa kii dañ ba arbitre damay présenté, dañ doon tëb seen tànk si ko cëppeelu si wala cëppeelu.
Bazooka la doon ronk caxabal di ko xaatal.
Bada Faye na xam ne te Bada Jon na xam ne Badara jàppal ne kuy dawal taxi urbain, xam nga ni taxi urbain, taxi urbain mooy zone noire, mooy taxi urbain. Taxi balier dafa am ak taxi urbain. Tapha Tine bi muy dawal taxi urbain, yore permis am di dawal taxi urbain, yore transport en commun. Transport en commun da ngay am néew néew 23 ans, 24, 24 ans, 25 ans da nga mën a am transport en commun ci jamono yooyee. Jamono yooyee ba muy dawal taxi urbain ak léegi, est-ce que xamoon nga Tapha Tine? Ah.
Mukk ci àdduna.
Tapha Tine du xale kenn.
Tapha Tine xale bu ndaw.
Baax na loolu.
Bébé bébé la.
Li ma la wax, gëstu loolu rek ba nga xamee Tapha Tine léegi ak booba avant Calaf 2006 ba ak léegi, 2006 ak léegi ñaata at la?
Presque 20 ans, 18 ans.
Non, 2006, 2016.
2006 ak léegi.
Waaw.
17 ans la.
17 ans la. Boo ci tegee 25 ans, ñaata yoon?
17 plus 20, 42. Te Tapha am na 42 ans.
Ah.
Moo Eumeu Sène ko mag.
Bu ko ëpp lu bariwul, Eumeu Sène ko war a mag sax, mais corpulence yi bokkul, poids bi ñu yor bokkul, rapidité yi bokkul, xam-xamu bëri bi bokkul.
Bopp xam-xamu bëri.
Non, yooyu itam Eumeu Sène amul ku mu dàqul bëri ci làmb ji.
Tapha Eumeu Sène laa wax.
Dama ne Eumeu Sène ku mu dàqul bëri ci làmb ji amul.
Kon moo dàq bëri Tapha Tine.
Fuuf, mënu ko boot di bëre.
Mais Tapha Tine xeex ba doy na waar.
Non, xam nga loolu ngeen waxoon naa fi, waa ji day koro day nangam, ñu gëdd la ngay dem yàqu arrière. Bu ma koroon ñu tam ma waroon naa indi koor xool.
Dégg naa da ngeen ko waxoon bu la koree rek fële loxo bi wër ko noonu.
Non, day koy waaye yow moom waroon naa koor xam moo tax li daw xam na ko di yóotu ay ngeen mbir pële di jéem a song kan na ma sa song fu ma sa song daanu na da koo sore rek, daa sore Ama rek, waaye kon du jógaat. Ama xaj na un bon santé bu mat na ci moom, bu nekkoon doo xam ne du jógaat. Bu ko Ama touché woon, xam na ne li ko ciy fekk xam na ko. Bu defoon ay pexeem pour ñu yàq làmb Ama dina li ko ciy fekk xam na ko. Daa def ay pexeem nag ci li ko wër lépp làmb ji mu jaar fu nekk.
Lan ngay wax waa Pikine ci combat dimanche bi diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine?
Ñëpp ñëw rek ci làmb ji, yóbbu seen mbër, ñëpp bokk ñaan Yàlla may ñu ndam, ndax Pikine soxla nañu ko. Eumeu Sène daal, Yàlla na ko suñu borom may ndam.
Pokola Talfa tamit gaa yi ngi koy coow de, derby Parcelles Pikine noonu.
Bagal kan?
Talfa.
Kuy Talfa?
Gémeur.
Nga xam ne yow combat boo xam ne bii bëggoon nañu ko daaw, nijaay mi ne du ci dal góor a soog. Voilà, jàpp naa ne li wér te wóor mooy ah du ma ne nag du ko bëgg, waaye man mii wax ak yow nii, ku ko bëgg ñëw ci man di nga am loo dégg loo xam ne amaana di nga ñëw wala dootoo ñëwaat.
Xanaa da ngaa ragal Talfa?
Man du ma ànd ak mbër mu ragal sax, Lamine. Ba ragal ma delloo la sa licence. Mbër yi ma am yëpp ay dumakat lañu. Dóor nañu mbëruñu senkom Doon nañu mbër mu wàcc. Général Malika doon na mbër ba tey mu wàcc. Doon na mbër mu sonko mu tëq sànni. Ama noonu, Pakola Balde noonu. Mbër yi ndaw yi ci des ku mel ni Boy Balde noonu. Du ma ànd ak mbër mu ragal, Lamine.
Boo amoon looy mujjee wax président, nga jàkkaar ak moom, président, nga wax ko Modou.
Lu ko def président? Xanaa yéen a ko bëgg a wooye. Am na ñoo xam ne dañu du ba xëy dee duñ dégg président.
Mais gars yi nee nañ mooy président.
Président lan? Lu mu nekk président, laaj naa la ko.
Président Doudou.
Dégg li ma la wax? Amul bu ñu ko tuddee club, bu ñu ko dugal sax ne mooy waxuma la ko football de, waxuma la bari bëre, ndax écurie mën nañu, mais club bu ñu ko football yi ñu ko naa yaay nekk suñu président, boobu club du dem fenn. Te am ni ñoo xam ne dañoo ay gaaf, lu ñu dugg du avancé. Làmb ji moo amul avancement. Ba ñu ko koy wu naxe naa koy roi ba léegi làmb ji amul changement, amul avancement, lépp ngi taxaw.
Kon roi.
Waaye yow, ban roi? Yéen bàyyi leen.
Des arènes, roi des arènes.
Waaye roi yi lan? Bàyyi roi, bàyyi leen loolu.
Mais mooy maire Pikine.
Non, dama ne roi du mel nii.
Maire Pikine.
Dama ne xam nga am na sax ndii lu ma dégg loo xam ne lii war nañ koo doxal, loolu mooy jaadu. Mooy roi des arènes, CNG d'accord wuñu ko ba léegi. Ñoom gars yi dox nii rek di wax nii, CNG ba léegi d'accord ne lii mooy roi ak lii lii lañ diwanoon nekk roi, muy Manga 2. Manga 2 dimanche passé dugg na ci làmb ji ba ñibbi si, da nga dégg ñu ne Manga 2 moo njëkk a nekk roi des arènes, te moom la ñu accordé comme quoi que roi des arènes. Waa CNG nag ñoom ñoo ko organisé woon.
Kon mu du roi daal yow.
Boo ko mos boo ko Tyson daanee ak léegi, kañ nga gëj a dégg Tyson? Bombardier mi ko jëlee woon ci Tyson anamu jël ko ñaari yoon, déggoo ci Bombardier benn yoon. Moom dong moo ko mos a jël ñaari yoon, moom Bombardier. Eumeu Sène jël ko, Balla Gaye jël ko, Modou Lo mi jël ko, di daw guddeeg bëccëg nag, loo ko mosul am ci àdduna. Jën ñi naan la yow yaay nekk roi des arènes, yaa daan kii nga xam ne kii moo ne roi des arènes, ngay daw peloton, di daw ay peloton, di daw peloton te 5 at ba dugg sa 6 at.
Moom kay léegi sax dina du roi, moom président la de la république.
Dana yab rek.
Kon fu mu ko waxee rek man naa ko tëgg mbéj.
Waaw, moom man dañu mu jàkkaarloo man wax moom. Ah, loolu li nga wax laay def, toj nopp bi laay def ba paan ci ko am.
Mais yow moom xam nga loo war a def, foo gisee Modou Lo rek toojal ko ni ko caporal.
Moom bàyyam laa ma di ko defal loolu, papaam laa di.
Waaw, papaam nga, mais tamit da nga am doom boo xamante ne kilifa la ci la am.
Non, man waxuma ne sama doom laa, comme boy mbër yi ni nekk sama doom, mais da nee ko yow moomu nee ko dama ne wax naa ko, nee naa ko yow nee ko, nee naa ko yow Modou, nit day gore, wéet gore, wéetali ko gore.
Dama bëgg li ngay wax nga jàkkaarloog moom fii wax.
Li wax danaa la nee ko wéet gore, wéetali ko gore. As gor day joxe cër bu bëggee am cër. Bu fekkee bëgg nañ ñu lay waxtaanee bu déwénee. Réew mi jiite réew mi sax am na ci président yoo xam ne yi kenn dootu waxtaan seen président, te nekk ay président de la République la ñu woon, kenn dootu seen tur fenn.
Est-ce que doo ko félicité rek?
Félicité kan?
Modou Lo.
Non, man bu may félicité Assis laay félicité, ndax mooy sama nattangoo.
Kontaan naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Sant ak ngërëm, di wax rek ne Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Nañ yéen te jàmm rek, waxuma ñun suñu dëkkandoo yi sax, mais Sénégal lay wax, ndax Yàlla moo wax ci alxuraan ne nañu fonk dëkkandoo. Jàng alxuraan, Lamine, te fonk dëkkandoo mënta passé nga yéene sa jàmm sa dëkkandoo. Bu amee naqar nga gis la, bu amee bànneex gis la. Li nga yéene sa bopp nga yéene ko ko. Bu keñaan amee ci seen diggante yaa ak moom rek, loo ko topp topp topp, bu yàgg da ngay taxaw. Nan fonk dëkkandoo ba pare nag xam ne ay jullit lañu, ñu fonkante jullit. Yàlla sax moo ne nag jullit fonkante leen, mais nag jàpp leen ne yéen bindee fi ñu tudde doomu aadama, lu tax ñun tudd doomu Awa ji? Awa jigéen la. Jamono jii ñu toll nii jigéen mooy wasin doom, góor wasin doom, mais doom nag góor a ko moom, ndax doomu aadama la te aadama góor la. Nañu xoolaat ci suñu bopp bu bari, xool lu ñu sànc, lu ñu sos, fu ñu jógee ba nekk nit, ñu fonk loolu. Yéen ñi di sportif, di ay mbër, fonkante leen, bëggante leen. Mën ngeen daje ci géew bi nag mu neex saf-saf, waaye bu ngeen fa jógee Nekk leen benn, ba ñu yéene te lu dul seen bopp. Kenn ku ne nga yéene bañ yéene sa bopp safaan. Kenn ku ne nga yéene mu am ay millions, kenn ku ne nga yéene mu am dara. Su ko defee rek jàmm na ñëw. Ñun dañ doon bëre ji mbapat, bëre mbapat, toj ko, xeex ci biir mbapat nga buy gën ñibbi te xeex du am. Wala nga bëre kii su ko fii Boy Niang bi ñu tuddee Boy Niang mii, moog Balla Gaye Ndour mi ñu tuddee Balla Gaye numéro 2 mii, bokk nañu kër goo xam ne gi wàqi naan ñoo jàkkaarloo kër yi ñuy ngemboo, jàkkaarloo tal bee dox seen diggante, kii di ngemboo fii, kii di ngemboo fii. Ñu dem ca làmb ji bëre ji, Boy Niang daan, ñu dellu si waat tekki seen i ngemb. Jàmm na ñooy. Ku ko defoon tey musiba am. Góorgóorlu benn te nekk benn, bokk ndey bokk bàyyi.
Ay ma jigéen njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa. Ku tëgg loolu? Ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche tàkkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rip. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop. Di grand combat: Boylo Michel Vandam Ñagas Bodi Kenjara Wuli Boucher Ketchup. Boucher Ketchup rek jaral na maa dem lamb ja. Mathieu Jacob Baldé, Ndigal Weuz Jambar, Kolifay 2, Caatu Daouda Fall, Kewel Albouri, Marley Mbay Guy gi. Ñu daal di taal lamp yi, Tapha Tine daal di dugg si tàq si rip janook Eumeu Sène. Boobu choc kenn mësu koo gis. Kuy sa sponsor? Mu ne FONGIP, AIBD, Lonase, Diwlin Jador, Microsen, CGIS ak CDC. Le combat sera retransmis en direct et en pay-per-view pour la diaspora. Loolu ma ngay amee ca senaffiche.com. Ah mbokk yi, wut leen gaaw seen i compte pay-per-view, àndandoog senaffiche.com. Ma ne lamb ji, lamb ji daañu ko nettali de. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag, yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche 12 novembre, Arène nationale.
Ma doole waay waay.